Ji di courage. Waaw. Daw na dóori ko mu jël ko. Jël na dóori na mu jël ko. Waaye Njaay lal na ko. Sol koog loxo góosam da koo bëgg a bët. Njaay ak Baye Mandione. Njaay ak Baye Mandione. Bës na ko. Daan na ko. La ilaha illallah.
Asalaamaaleykum wa rahmatullah, suñu mbokk internet, ñu ngi leen di bëgg bu baax a baax, di leen ziar. Tey nag ñu ngi jàkkaarloog Ibou Laye. Ah, Ibou Laye, comme ni ngeen ko xamee rek, di kenn ci Modou Lo, bokk ak moom, maanaam bu ma ne mën naa ne sax bokk ci staff bi wala bokk di nitam di xaritam. Te ñu gis ne que combat Modou ñu ngi ko doon xaar ak Ama, Yàlla dogal ci diggante bi Ama jël na beneen combat muy digganteem ak ki nga xam ne moom moo di Gris Bordeaux. Te Ibrahima Diop suñu frère tëggu ko encore une fois. Ibou Laye, maa ngi lay ziar bu baax a baax.
Waa sëñ Babacar, maa ngi delloo ziar. Di wax asalaamaaleykum mbokk internet yi yu les Arènes TV. Vraiment di leen nuyu, di leen ziar, xam nga. Di nuyu sama waajur, sama yaay, di ñaanal sama papa, Yàlla na ko Yàlla xare àjjana.
Amiin.
Di nuyu samay xarit, di nuyu samay am di jàmm, di nuyu sama sëriñ, Sëriñ Mbay Si Abdou Aziz ak famille am yëpp. Doomam ay ñëpp, waa kër gi yëpp, ñoom soxna Fat Si, ñoom Moustapha. Waa kër gi yëpp, ñoom Mariam Si, ñëpp maa ngi leen nuyu si. Waaw, bismillah.
Waaw, am na solo, ñu ngi nuyu waa Tivaouane yëpp. Kon léegi Ibou Laye, fi may ñëw ak yow mooy, yaakaar naa ne mooy combat Modou ak Ama lañ doon xaar. Yàlla dogal na li ci am am na ci, ñuy xaar li CNG libéré Ama pour mu war a jëlee avance. Ama jël na avance léegi. Jël na ki nga xam ne nii moom moo di Gris Bordeaux. Le nouvelle boobu nu ngeen ko yëgee?
Waaw, comme ni ko ñëpp yëg, comme ni ko Sénégal yëpp yëgee. Ah bon, loolu la Yàlla dogal. Comme que Ama xaar na ba benn moment tamit, vraiment xaar na ak patience. Te comme que CNG dafa génne règlement bi, loolu la wax que ni am na benn moment boo xam ne bu dee lettre de guérison bi duggul, mbër bi am na droit bu gisee beneen combat mu bëree, keneen ki aussi noonu. Waaw, ñoom bu ñu demee ba pare, après promoteur yi mën na ko tëgg quoi. Bon, yëg nañu Ama jël na Gris Bordeaux. Waaw, di ko ñaanal jàmm rek moo Gris Bordeaux yëpp, ñu kii ko si jàmm daal.
Ñu bëre ko si jàmm.
Waaw.
Léegi loolu am na. Léegi yéen, lan mooy nekk seen alternative ci diggante bi? Da ngeen di xaar Ama bu pare wala da ngeen di jël beneen mbër?
Waaw, bon, loolu moom xam naa ne il faut que mu nekk réunion ak staff bi, waxtaan ak staff bi, xam nga. Loolu moom xam naa ne staff bi dina si am wàllu quoi. Waaw, loolu moom staff bi dina, parce que am na domaine yoo xam ne côté staff la, donc su ma si bëggee xuus day xaw compliqué quoi. Mais daal xam naa ni daal complication amu si. Tamit comme que ñun ñoo waroon bëre ak Ama, Yàlla dogal ñu am blessure. Ama toog na xaar ñu ba heure bi affaire yi sotteegul, mu gis beneen combat jël na ko, amul problème. Dañuy continuer xaar rek.
Da ngeen di continuer xaar.
Waaw.
Xaar Ama léegi daal.
Bon, pour l'instant xaar Ama, en attendant staff bi di xool lu mu décider.
Lu ñuy décider.
Parce que Modou aussi c'est un lutteur, day bëre. Waaw, c'est un lutteur bu nekk en activité, donc day bëre. Donc am na loo xam ne daal xam naa staff bi dinañ ci waxtaan. Parce que Modou aussi ba léegi déggante guñ ci loolu quoi.
Léegi fi damay continuer ba tey ci mbirum Modou, mais Modou fi mu nekk nii ñu bëri dañ ne xanaa comme Balla Gaye dafa taxaw ba coow li mook Balla guddeeg bëccëg sànnante pig bi, xam nga. Balla ak ki nga xam moo di Modou, parce que Balla Boy Niang la war a bëreel. Moom au mois de janvier Yàlla nañ ko fekke te tal ko. Modou actuellement mu ngi toog di xaar. Mais ñoom ñaar seen diggante, coow li.
Dara, seen diggante li ko indiwaat wax yu sew yi rek mooy diggante Gora Sock bi ak Fils de Balla rek. Comprendre nga, Gora Sock bi ak Fils de Balla. Donc xam nga promoteur bi tey bu tëggee làmb day bëgg làmb ji jax, làmb ji kii. Tey boo gisee Franc Sock am na yoo xamante ni
Eumeu Eumeu Sène ak Modou Lo.
waa Yooyu joué nañ ci lu bëre quoi. Comprendre nga? Donc peut-être open press su Fils de Balla, man bi may dégg li Balla wax ci interview bi, entraînement la ma fekk.
Mooy interview bi moo ko jëloon.
Waaw, comprendre nga? Après promoteur bi dégg ko, xam nga, ñëpp dégg ko, léegi ñëpp tamit dañuy def loo xam ne day neexal rek. Mais am na yoo xam ne jaru ko quoi. Comme Père Ndiaw bu Géejawaay keroog gis naa ko moom mu wax ci benn wax bu gàtt bu am fulla.
Père Diaw.
Waaw, Modou kilifa la, Balla kilifa la. Pour man kenn war leen dugal ci yenn détails yoo xamante ni mooy ñu dépassé nañ foofu quoi. Modou def na lu ne ci làmb, Balla def na ci làmb. Ñoom seen histoire def nañ ko, jaay nañ ko Sénégal, àdduna amatul koy wax Modou Lo Balla Gaye te xamu ko. Même liir yi soog a judd sax xam nañ ko. Donc rafetal moo fi des. Comme ni ko Père Ndiaw waxee, bi Modou Lo ñàkkee waajuram, Balla Gaye kenn jëkk ko fa. Bi Balla Gaye wàccee waajuram, Modou ki ñu jëkk foon mi si délégation bi àndoon ak Modou ci laa bokk. Kon kenn wartu leen dugal si ay détails yoo xamante ni day am ay ŋaañanteeg affaire yooyu. Gris Bordeaux ak Balla Gaye moo gën a garaaw te ñu ngi nii bëri ba pare jëkkaat ci seen jàmm, amul benn xaar ma yàlla. Te pourtant ñoo bokk seen association, ñoo bokk seen lépp. Kon pourquoi chaque fois rek nit ñi di bëgg indi histoire Modou Lo, Balla Gaye ay coow? Am na loo xam ne rafetul ak image yu mbër yi soog a déclenché nii ñëw. Lépp dañ ko war a lépp dañ ci war a dañ war a seetaat, xoolaat, toggaat affaire yi. Coow baaxul, histoire baaxul, comprendre nga? Luy lépp lu yëy fi ne dañ ko war a moytu. Moo doog Balla fu ñu nee xëy ñëpp jóg. Kon nañu il faut que tamit ñuy moytu di leen dékk micro, di leen waxloo yenn affaires yi wala di leen pousser à ce que ñu def benn nit nag matul quoi. Nit matul. Mais man daal loolu maa ngi koy ñaan Sénégalais yi, maa ngi koy ñaan mbokk journalistes yi, maa ngi koy ñaan ñëpp.
Ñun daal.
Moo doog Balla ne leen yàlla ñuy ne si jàmm, làmb nekk si jàmm, wax dëgg yàlla.
Mais pourtant ñoom ñaar nag boo xoolee question lañ leen posé ñu tontu de. Balla man dama ko posé question.
Mais ay question roubé la.
Non, question
ay question roubé la. Ah non non.
Ah, sa poulain day bëri ak poulain Modou.
Non, da lay woon ni Balla bu wéetee ay mbokkam wala ay ki dinañ ko ni Balla yii gars yi waruñu soon poussé nga wax ko, moo tamit ay mbokkam dinañ ko ni Modou yi waruñu poussé nga wax ko. Am na loo xamante ni garaawul quoi. Fils de Balla mooy bëre ak Gora Sock, dañ ci wax wax bu rafet rek. Balla gunge mbërëm indi ko mu bëre, comprendre nga? Modou nekk fi, Papa Sow teewal na ko, keneen ak keneen teewal na ko, comprendre nga? Parcelle dar nañ Gora Sock, vraiment di ko encouragé. Xam nga, di ko nii làmb nii la, di féliciter Fils de Balla, làmb amul problème. Xam nga waxoon nañu nag vraiment jaay nañ seen combat.
Ku ne xas nga.
Ku ne xas, waaw, ku ne wax nga, ku ne kii nga, mais keroog bis boobu yàlla moo dogaloon Fils de Balla mooy daan Gora Sock. Gora Sock il n'est pas démérité. Wax dëgg yàlla moo seedale benn affaire ci Gora Sock. Entraîne na lu mu mën. Gora man dama ko yërëm, xam nga tax ma yërëm ko? Gora dafa jàppale Modou combat mu yàqu. Mu jàppale Papa Sow combat mu yàqu. Mu jàppale Franc combat. Comprendre nga? Mu dajale ay préparation Garga 2, préparation yu métti, te Gora ku xewle mu gën la moom, mu gën la bëgg mbir mi. Donc dafa man dama dafa sonn, Gora dafa fatigué. Gora dafa dem ba dafa saturé ci entraînement, moo tax ñu bëri ñu naan ànd combat bi Gora Sock dafa jeex, dafa jeex. Gora man xam naa ni dafa fatigué.
Maanaam coono moo ko jàpp
coono bi mu def nag yàlla dina ko fay, parce que coono bi mu def yëpp ci ay nit la ko def. Franc bu amee combat góor du nelaw, Garga 2 bu amee combat góor du nelaw, Modou waxi noppi. Moom moo leen yee, mooy créer entraînement yi, mooy def lépp. Vraiment di ko ñaanal yàlla, yàlla jàppale ko ba bu amatee combat yàlla may ko ndam, parce que ku mën a sonn ci nit Waaw.
Ci nit la. Loo gis kere ne moo xañ góor a combat am?
Fatiguement rek.
Coono quoi.
Góor dafa sonn.
Maanaam kon adversaire bi da ko ëpp kere fraîcheur physique quoi.
Góor adversaire da ko ëpp fraîcheur. Góor dafa fatigué. Man loolu laa sentir man en tant que bi mu analyser affaire bi, xool affaire bi, jàng góor a xool góor a ak semaine combat góor a li mu mel. Man xam naa ne góor dafa fatigué, góor dafa sonn. Mais coono bi yëpp nag ci ay nit la ko sonn, te yàlla dina ko fay incha allah, waaw.
Léegi duggati ngeen ci beneen coowaat, parce que comme na ngeen ñu ñooy taal coow yi, ñun moom suñu micro lañu yor di ko dékkaate. Waaye man daal maag Lamine defuñu lu joxe micro rek gars yi wax.
Dëgg la.
Dañoo laaj ba Balla, laaj Modou, ku nekk wax. Mais l'essentiel que léegi da ngeen duggaat si beneen combat boo xam ne tamit derby lay doonati. Muy Forza ak Franc. Franc yéen a ko yor. Forza yaakaar naa ne comme niñ ko xamee, Papa Sow defe naa lu bëri ci carrière am wala ci ëpp yëpp phase la ko defee.
Dëgg la.
Tey nag buñ ne jàmbaar, xel yi day dem ci Papa Sow.
Waaw.
Muy nekk seen leader, moo Modou, ñoom lañ fay gis. Tey ngeen jël ki nga xam moom mooy Forza. War a jàkkaarloog waa Fass.
Waaw, di nuyu Papa Sow bu baax, di ko nuyu, di ko ziar, di ko jox wàccuwaayam. Di nuyu le président suñu maam Père Ba, di nuyu doomam Mansour Ba, di nuyu écurie Jàmbaar Wicc Académique yëpp, coach yi ñoom Sukka, Grand Latou, Balla Diouf, Yaram Gueye, ñëpp maa ngi leen nuyu di leen ziar. Ak staff Rock Énergie yëpp. Vraiment affaire bi nekk na jaxasoo boo xam ni mburoog soow boo xamante ni lépp parcelle la daal. Lépp lépp a ngi rafet. Li nga wax ci combat boobu, ñun dañoo am athlète boo xamante ni combat yi bu doon dimanche bii di ñëw pare na pour bëri ko.
Franc?
Waaw.
Bu doon dimanche, dimanche, dimanche mu sumee ko jàkkaarloo Forza.
Bu ko Gaston ni woon dimanche ngeen bëri ko, pare na pour bëri ko. Moo tax côté boobu ñun suñu xel day dal ci Franc. Kafewul ka yow kafewu ko, reewewu ko, caaxaanewu ko, muy lii mu nekk muy làmb.
Mais adversaire bi da ngeen a yaakaar ne moom du ma mën a pare bu doon dimanche, dimanche sax?
Non, adversaire bi Forza, di ko nuyu au passage, comprendre nga, adversaire bi jàmbaar la, entraîné kat la, lépp la, mais tamit bokkul daal.
Waaw.
Mooy li ma leen waxoon ci soog rek. Franc moom balaa ngeen may jox mbër mañ leen 50-50. Da ngeen jeex ba sonn de.
Ci làmb ji nii.
Waaw.
Kon mook Forza mook amul 50-50.
Contre soog lii laa leen doon wax, ma ni leen coow lee bëree rek 200% bi jóg nii ak nii ak nii, comprendre nga? Di nuyu soog au passage tamit, xam nga, di ko ziar, di ko wax ni làmb noonu la moom tamit. Comprendre nga? Mais mook Franc jaar nañ seen combat et tout, mais man xamoon naa ni du combat. Déedéet.
Bii nag bii combat la.
Bii nii.
Waaw.
Ba tey des na.
Des na mooy.
Waaye Babacar, Franc bi muy dégg Forza boobu Franc mi ngi jàng école te ba léegi Forza mi ngi si làmb ji. Comprendre nga? Ah oui, bokkul, xale la ak Waaw, ay jeunes yu metti jaar na fi, ay ndigg yu metti jaar na fi, ay blessure toog ay at jaar na fi.
Kon mag ak xale la quoi pour yow.
Boobu yëpp booy bi commencé gul ba booy bi toll fi mu toll nii. Coow li mooy bëree nii rek. Mais Franc mu entraîné rek ba taxaw. Te si la dëkk.
Waaw.
Non, faalewul benn mbër.
Faalewul fa Forza daal.
Faalewul kenn. Faalewul sax patron Forza.
Muy kan?
Kuy patron Forza?
Laaj naa la ko.
Faalewul patron Forza.
Forza de.
Faalewul kenn.
Xanaa du Gris ngay wax de.
Waaye faalewul, jeex na, faalewul Gris. Waaw.
Ah, Gris loxo ya neex na de.
Ah, loxo yi neex na.
Te lu muy neex neex yu Forza est-ce que du ko raw?
Yow xool nga Franc li mu remise soog.
Waa defante nañ
Franc moom booy déclassé moom loxo bi agsi na. Xam nga yaakaar ne mbëru séeréer la, ci làmb simple bi la nekk, mënul xeex. Laay la Franc coach Jaba moo ko yor.
Maa ngi koy nuyu, coach su Jaba.
Waaw, sama père.
Maa ngi koy bëggee.
Baax du ay caaxaan. Làmb bi daal mi ngi sàjj, mi ngi neex.
Waa sàjj na de.
Waaw.
Mais nag
Na gars yi entraîné de.
Forza kay ngay wax xanaa kon mu entraîné.
Ah, Franc daal saa waay.
Waaw.
Ñaari ba du ma la ko nëbb di wax.
Mooy?
Franc, rëg-rëg.
Ah.
Ku leen am di caaxaan mooy ko de say mbokk dañ lay waxul, dañ la waxul dëgg rek. Saa waay, Franc ku ko am tëdd di nelaw.
Moom ak Reug Reug.
Yaa ngi ci erreur.
Ñoom ñaar lu leen may loolu kon?
Ah.
Lu leen may loolu?
Waaw, bëgg li ñuy def, bëgg li ñuy def.
Mais nga yaakaar Serigne Ndiaye mi ko daan bu yàggul du jox kii yoon wi, du jox Forza kele bi?
Doom ndey nag si Serigne Ndiaye tamit, xam nga, di ko nuyu, mbër bu yaru, wax dëgg yàlla, mbër bu yaru, fu mu la daane wala foo ko daanee mu ñëw song la, akolaat la, xam nga, def fair play, comprendre nga? Mais nag bul gis ni moo daan Franc keroog rek. Franc ñaata yoon la ko daan? te xam nga te xam nga keroog boo seetloo Serigne Ndiaye dafa muus, il est très ku intelligent la.
Wax daan na ko
Xam nga lu tax?
Waaw.
Dafa jàng ni Franc préparation combat arène la jógee, te combat arène li nga fa indi ak li nga indi combat simple Bokkul.
Du benn.
Combat arène, coach dañ lay préparé, indi le poids bi, indi nii. Serigne Ndiaye jàng na poids bi Franc indi, moom leer na que ni bu mayul Franc round d'observation, mayu ko xalaat, day mën a am li mu bëgg. Noonu rek la ko profité.
Mu accéléré ko daan.
Waaw, ba am si lim si bëgg. Mais combat lamb la, Franc loolu mooy liggéeyam. Comprendre nga, daan ak daanu ñoo yem. En tout cas yow, barki démb général Malika daan.
Serigne Ndiaye da koo daan dimanche mu fay.
da ko daan samedi, mu ñëw daan kese la.
Waaw, loolu am Wala simple moom day tourné.
Tey nag Serigne Ndiaye bu daanaatoon général dimanche, ñu ni général waroo woon dem.
Waaw.
Affaire du foofu. Affaire bi entraîner ba wow ko, gëm sa bopp, li si des yëpp ay caaxaan la.
Te dem bëre daal.
Waaw.
Kon ba looy mujj wax waa Fass, comme ne nga Franc faalewul sax patron Forza?
Xoolal Babacar.
Ah, yaa ngi Waaw, ça veut dire que da cee dugg de, waaye sax sa xel wóolu nga Franc de.
Loolu dafa dugg ci waxtaan rek, mais dama ne la Non, mais Franc.
Waaye Forza
mais Gris day bokk ci ñu jox saas Franc.
Gris da koy jox sens.
Dina ko jox saas.
Ah, da ngaa bëgg kon
Gris instant bi nii moom borom baax la.
Gris ah.
Wallaay borom baax la Gris.
Da nga koy baab wala?
Non, du question baab de, parce que Gris nekk fi ci tengal affaire yi comme Lac de Guiers.
Waaw.
Comprendre Non, la dafa tengal combat bi, Lac de Guiers ak Franc la waroon nekk.
Lac de Guiers nu mu tangale? Mais Lac de Guiers na Franc ni mu koy dëkkee moo baaxut.
Ek moom ni muy dëkkee Gris baax na. Moo ngi ñii moom lu ne lay wax Gris ba defar t-shirt takk. Boo taxee naan Franc dafa réew, yow kon loo def ci kaw Gris yow? Te Gris jiitu la ci làmb fuuf, nga waroon ñëw négocier ak moom, def naa ko mu may la chance. Yow da nga ñuy bind t-shirt di wax lu la neex.
Mais Gris mooy may Lac de Guiers
Dama ne la li Franc ji def Lac.
Waaw.
Li Franc ji def Lac.
Waaw.
Lac loolu lay def Gris. Làmb loolu garaawul, loolu c'est-à-dire dafa fi naan ay mbër bi dafa réew, mbër bi dafa nii, loolu garaawul.
Léegi kon yéen da ngeen di espérer daal, da ngeen yaakaar da ngeen di daan.
Non, Gris.
Fa
Franc incha allah yàlla dana ko may ndam bu sedd guy ci kaw Forza, loolu la ñaan yàlla. Bu paree kan lay jëlee ci Fass? Daan nga fa Serigne Ndiaye arène.
Waaw.
Waaw, daan nga Forza.
Daana ko Forza da nga naan bëgg nga am.
Loolu la ñu ñaan Yàlla. Buñ Yàlla may lool.
Waaw.
Mais Gris dafa ñemee sax.
Ana Gris 2 ak Lagros? Ana Gris 2 ak Lagros?
Non, Gris 2 borom baax la, gaayanu Franc la.
Ah, bu gaayan ba duñu bëree.
Gris 2 gaayanu Franc la, bokkul.
Ah.
Waaw.
Kon daal yow ni maanaam li nga gis daal.
Man daal noonu laa ko pronostiqué, waaw.
Am naa
Xam nga, di nuyu ñëpp, di sant ñëpp. Xam nga, di nuyu tamit sama système bi, xam nga, Tuuti Chic.
Tuuti.
Vraiment nekk benn produit bu bees bu commencé kii Parcelle, yow yaa ma gën a xam tuuti.
Tuuti Chic, ah.
Waaw, gis nga.
Tuuti ñu ngi koy béggee.
Kooku moom maa la koy ñaan.
Tuuti xanaa di nga ma yóbbu ci moom. Ah, yow de loo ñu ñaan dañ la koy may, yow borom baax.
Yónnee ma affaire bi, xam nga rek, pour promotion bi gën a kii, yaa ma gën a xam.
Tuuti Chic.
Donc mu nekk loo xam tamit suñu fierté la Parcelle. Xam nga, ubbi loo xamante ni monde bi yëpp mën nañ ci consommer, balaa nga dem ay Turquie ak dem fu ne nga consommer local, xam nga, da ciy baax quoi. Baax ko loolu moom maa la koy ñaan.
Loolu kay yàgg maar, yaa ngi dégg bu laay de, ñu ngi ci Tuuti Chic.
Waaw, Tuuti Chic, waaw.
Ah, ñu ngi koy bëgg.
Foo nga dem Tuuti Chic.
Ah, dig ñu fa yóbbu.
Foo nga dem laal mesure.
Les arènes.
Non, da ngay dem laal mesure.
Waaw, man ta ñàkk, faaw nga yóbbu ma fa kay.
Yàgg maar, waaw.
Waaw, faaw nga yóbbu ñu fa de. Mu defal ñu lu zik.
Incha Allah.
Waaw.
Làmb daal mi ngi noonu, sàjj na. Na mbëri entraîné. Am doole di bëri muy neex. Fi mu nekk nii vraiment, xam nga, di ñaanal Père Gaston, vraiment mi ngi.
Waaw, père Waaw, moom it day.
Makan. Vraiment aussi ñi ngi jàpp ci affaire yi quoi. Waaw, seetaan ñu gars yi benn yoon. Ñun moom ku def lu rafet ñu wax ko quoi.
Dëgg la.
Ñaan tamit yenn promoteur yëpp, ñoom Fallou Ndiaye, ñoom Père Pape Abdou, xam nga.
Pape Abdou Fall, waaw.
Vraiment ñoom ñëpp. Di ku baax tamit, xam nga.
Waaw.
Di leen ñaanal Yàlla jàmm. Parce que ñoom bu ñu amee jàmm rek, am xéewal rek, mbëri am ko.
Macha Allah.
Ndax bu dee amuñu, mbëri duñ mën a bëri.
Duñu mën a bëri.
Waaw, donc ñu ngi ñaanal Sénégal jàmm. Di ñaanal ñëpp jàmm. Di leen gërëm, di leen sant. Sëñ Babacar, waa.
Kontaan ci yow.
Jërëjëf, waaw.
Jaajëf Ibou.
Merci.